Nekkul loo xam ni ay naxe la wala dara la, déedéet. Gis nga, kër boo koy tabax da ngay fondement, boo fondement pare nga teg miir, nga teg miir yi, dégg nga, après nga doog a kuule. Kon ñii dañoo toll si fondement, nañ ñëw jàppale leen. Kenn ku ne jël sa kattan ak sa yéene ak sa ñaq nga ñëw jàpp si combat bi mu jëm kanam. Waaw, loo bëggaat ma wax la ko, sëñ bi.
Alors nga jógee ba Thiès, daanaka ñëw bi yombul. Engagement boobu lan moo koy expliquer si yow?
Waaw, boo gisee nii ma mel nii yàggut quoi, lii ma dal nii yàggut. Waaw, bi ñuy campagne présidentielle bi, rajo bii ngay gis nii moom laa yoroon, doon soññi gars yi naan leen dem leen ngeen jëli seen carte d'identité yi. Booba daggunu sama tànk bi. Ba jour première campagne boobu laa daanu foofu, jëlee fa benn blessure, moom ma indil lii tey jii.
Campagne bi nga doon jàppalee tànk Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye ci présidentielle bi, si nga gaañu gaañu bañ.
Waaw, si laa jëlee woon gaañu gaañu góom bi quoi, ba ñoom sax noo ma yóbboon hôpital, noo ma yóbboon clinique. Nekk naa clinique ay 4 jours, 5 jours, ba gars yi toppatoo ma ba ma xaw a tane tuuti. Après ma génn. Bi ma demee kees nag, affaire bi gën maa sonal nag, nu dagg sama tànk bi. Waaw, boobu ba léegi nag maa ngi ni ma li ma gëmoon laa gëm. Moom damaa gëmoon projet bi laa gëm, moo tax ma ànd si projet bi. Amul leen lu ma demandé kenn, lépp maa ngi koy jéemal sama bopp. Waaw, noonu.
Mën nañu wax ne projet bi nga gëmoon tey moo tax nga ñàkk sa benn cër, te loolu taxul nga deltu ginnaaw ci combat bi nga nekk.
Waaw, noonu loolu moo am sax, ndax boo gisee tey jii projet bi dama ko gëmoon ba nga xam ne tey jii nii booba jabetit laa, waaye booba dama toppoon sama bëgg-bëgg, topp sama gëm-gëm ba daanu crise foofu. Crise boobu ma daanu foofu nag moo ma defoon benn góom bu ndaw sama baaraam bi. Léegi góom boobu nag bi ma ko amee nag, après si la affaire bi dem ba augmenté, ba Yàlla dogal dagg sama tànk bi. Moo tax te engagement bi ma koy def, defuma ko ngir xaalis, defuma ko ngir dara. Dama jël sama engagement, xam ne war naa mën a jàpp si projet bi, ma jàpp si te Yàlla tax. Waaw, indil na ma lii ma indil tamit, dama siy sant Yàlla, ndax mënoon naa dee, ndax am nañu dee te fekke wuñ ko. Kon bu ma lii dalee tamit dama siy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, noonu la demee.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Merci.
Jaajëf. Dégg ngeen ko noonu, moom itam jeune la, nekk ki nga xamante ne dafa yàgg engagé wu ci côté projet bi, daan ko topp ba mu jural ko mu am ci benn gaañu gaañu ci campagne présidentielle bi ñu génn. Gaañu gaañu boobu yóbbee ko ba nga xamante ne ñàkk na li nga xamante ne moo di tànkam, mais terewul mu ngi continuer di gëm projet bi. Fu projet bi woote aussi mu dem teew fa. Dégg ngeen ko, Thiès la jógee. Noonu lañ koy toppantee ba tey fii tey bisu samedi 19 ci weeru octobre atum 2024. Tey yemook bés bi nga xamante ne Ousmane Sonko, président parti Pastef, dafa woote li ñuy dippee meeting international ak fundraising, dajale li nga xamante ne tukkee na ci luy ñoñ ak ñi safo Pastef di jot a dajale ci koppar ngir indi ko ñu mën a mëne seeni campagne, parce que ñoom dañu boote rupture te dañu bëgg ñu ne lay jëm ca li nga xamante ne moom la ñuy doxalee seen activité politique, seentuwuñ ci laal li nga xamante ne moom mooy alalu askan wi. Donc loolu tax ñu woote li ñu dippee fundraising ngir ndaw ñi fi nekk ak ñi fi dekk daje yëpp ci bépp nit ñu mën a génnee ci seen poche joxe ngir ñu mën a mëne li nga xamante ne moo di seen campagne. Donc muy meeting boo xamante ne dafay wanewaat beneen taxawaay ak beneen gis-gis bi nga xamante ne ndaw yi am nañ ko jëmale ci Pastef, jëmale fi nga xamante ne moo di Pastef. Donc changé wul ba léegi. Gis ngeen ay mag, ay xale ak ñi nga xamante ne ñoo di ay jigéen ak i góor, ñëpp ñu ngi fi teew ngir wane seen cofeel ci Ousmane Sonko, waaye tamit wuy si ci woote bi nga xamante ne Pastef woote na ko, ci fundraising bi nga xamante ne woote nañ ko ngir mën a dajale la ñu mën a battre si seen campagne. Dégg ngeen kàddu yi fi jot a jëp ci ay mag, ay góor, ay jigéen, daanaka ñëpp teew nañ fi ngir rek mën a wuye si woote bi nga xamante ne Ousmane Sonko woo na ko, woote na ko fii ci was bi nu mu tudd?
Was bi wasu Sonko ak Jomaay. Man maay Yaay Fall Sonko, ma indi sama was ak meew may ko ci barke Ousmane Sonko mu sell mi. Ku ko mën na nga def. Sonko di ko ñaanal Yàlla, naar yaay Xadi Ngom, Yàlla na gudd fan, am jàmm moom ak Basiru Diomaye Faye. Bu ñu amee jàmm, réew mi am jàmm. Yal na leen Yàlla defal jàmm ci barke Salaatul Fatiha. Yéene gi ñu am pour yóbbu Sénégal, waxuma la Sénégal waaye Afrique, yal na leen Yàlla mottali, may leen kattan ak wér ba ñu yóbbu Sénégal fu ñu bëgg a jëm. Te Yàlla mun na ko, yal na ko Yàlla def ci barke Salaatul Fatiha.
Patriote yaa ngi naan ci was bi.
Waaw, tey moom dañ koo indi rek pour joxe ko ci xéewal rek, di ko joxe addiya ci barke Ousmane.
Jaayoo ko, da nga ñëw pour
Tey dama koo maye ci barke Ousmane Sonko. Man may Yaay Fall Sonko.
Lan mooy expliquer engagement boobu nga ci am, li nga xamante ne mënu nga ci am xaalis nga jël ko di ko maye ak déguisement bi aussi?
Waa, Sonko moom moo ñu ko jàngal, moom dafa baax. Kon lépp lu ñuy def rek dañuy xool ci moom, moom royukaay la. Moo tax tey dañu am yéene rek indi rek pour may ko gaay yi rek, ndax ñun buñ demee bañ duppee suñu bopp Yaay Fall Sonko rek, kon dañuy roy ci moom, loolu rek a tax.
Maye ci barke Seydina Ousmane Sonko. Alors on peut dire kañ nga ànd ak Sonko ak la moo wax relation bi ba nga xamante ne nga am yéene si lii ngay daan sa doole nga ne da nga koy maye?
Waaw, Ousmane bi ma koy topp 2019 la woon en Tunisie. Man la ñu njëkk a refoulé ci militant Pastef yi. Boobu ba léegi nag fa tubaarkal la ma gis ci moom dara changé wul. Moo tax ma jàpp ba bés bésu jonn Yàlla tey jii. Lii ma indi sarax rek lañ koy def, di ko maye te Yàlla rek tax, ndax moo ñu ko jàngal, solidarité moo ñu ko jàngal.
Moo leen jàngal solidarité. Gis nañ ko si Pastef yi ba nga xamante ne depuis suba ba léegi am na ñoo xamante ne jotuñu sax dugg ci salle bi, parce que moom moo génne woon kaddu nee na kenn ku nekk na comp ci salaire am, génnee ko jox ko ndax ñu mun ko jëmee ci li nga xamante ne mooy élection législative 2024 boobule. Ñu gis ni que patriote yi ñu ngi dem ba commencé nañu collecté 25 millions. Yaay ba mën nañu xam exactement yow si collection boobu noonu da nga ci ànd ak ñaata nga si def ak pourquoi Ousmane Sonko bëgg a jël collecte boobu noonu en tant que mu bokk parti pouvoir?
Waaw, ñun de wax dëgg Yàlla barkeelu nañ ci nag. Ñu moom lu mu woote rek dañ ciy barkeelu. Waa noonu la boo gisee moom bëggul daray daray loo xamante ne alalu askan gi boo xam ne ñëpp a ko bokk, ndax ñun suñu parti ñun ñoo ko investir suñu bopp. Di biñ nekkee ci opposition bi ñun ñooy cotiser suñu bopp. Kon buñ demee ba pouvoir tamit ñun ñooy cotiser suñu bopp, suñu parti, suñu activité yëpp ñun ñoo koy cotiser. Kon la moom lépp lu mu woote rek dañ ciy sawar, macha Allah.
Dañ la refoulé woon Tunisie, lan moo taxoon ñu refoulé la, sa engagement politique ci Pastef?
Waaw, loolu rek la di.
Nu mu demee, expliqué.
Waaw, dama fa battre campagne 2019, ñu xaar ba ma ñëw vacances, ñu bloqué ma ci aéroport bi, may ñibbi ñu bloqué ma ci aéroport bi. Ah, xanaa xam ngeen ko ñi fi nekkoon rek, waaw.
Sa engagement politique moo tax bi nga ko doon jéem a baat foofu Tunisie, bi nga ñëwee Sénégal ñu tëj buntu yi ne doo dellu.
Waaw, ñu xaar ba ma wàcc aéroport Tunisie di ñibbi, ñu bloqué ma foofu noonu. Mais loolu taxul ñu découragé de. Boobu la ñu gën a takku ni naanaa fu mu woote rek ñu nga fa, lu mu wax rek loolu la ñu wax, lu mu waxul waxuñu ko, lu mu bëgg loolu la ñu bëgg, waaw.
Jërëjëf Mami Sané.
Yaay Fallou Sonko.
Yaay Fallou Sonko, jaajëf, am na solo. Alors jëlal ma déguisement. Voilà, gis ngeen ko ni mu déguisé woo noonu. Mami Sané la tudd, moom itam dippee boppam Yaay Fallou Sonko, nekkoon en Tunisie en 2019. Nee na engagement politique ak campagne yi nga xamante ne battre na ko fa, loole moo ko juraloon bi mu ñëwee ci Sénégal ñu boole ko, mënatul woon dellu foofee ca Tunisie. Donc muy expliquer que ni loole taxul benn yoon engagement am changé, dafa gën a dëgër jëm ci ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko. Loolee sax mooy expliquer gannaaw bi mu dugalee koom-koomam ci kees gi nga xamante ne Ousmane Sonko woote na ko, waaye terewul tamit defar na ay was ak i boisson ñëw ngir di ko maye ñi nga xamante ne ñoo di patriotes yi fii nga xamante ne moo di Dakar Arena. Donc noonu lañ koy mën a jàngateegum en attendant ñuy wutaat yeneen ci ay réaction jëm ci bés bi, ndax à tout moment rek nit ñi dañuy gën a ñëw, dañuy gën a bëri, mais aussi dañuy nemmeeku aussi li nga xamante ne moom mooy activité commerciale bi. Donc mu ngi fi di dox.